Nga xam ne buñ leen bàyyee dafay bokk ci condition liberté provisoire yi, chaque jour da ngay dem jëli say garab te fa ngay toog nga koy naanee. Li mooy solution. Waaye den la war a tëj kaso, juutu leen la doon tëjee, juutu nga ba pare, wàll nga feebar ba pare, am nga feebar ba pare, ñu enquête ba jàpp leen yéen ñëpp ne fu mu nekk nii ñaari choix ngeen am. Ñu ne ban ngeen tëdd ci kaso gi wala ñu bàyyi leen ngeen doxi seen soxla, waaye chaque jour da ngeen dem ci bureau médecin bi mu jox leen garab ci kanamam ngeen naan ba ngeen xam ne wuur na ne askan wi dineen am jàmm. Sonko de lii la teg comme solution, lii de la wax. Ousmane Sonko lii la indi comme solution. Yéen ñi daan juutoog ñañ daan juutal ba ngeen am feebar, mu ne police jàppal ma ñëpp, su ñëpp dajee mu ne leen kaso wala dem, ñu ne ñibbi, mu ne ñibbi bi nag condition la. Fan nga dëkk? Kër Massar, centre bii dafay faj sida. Fan nga dëkk? Ndungu Xutaan, Ndungu Xutaan. Fan nga dëkk? Bant bu tëdd. Fan nga dëkk? Yeeli Pooj, Yeeli Pooj. Fan nga dëkk? Xuuru Naar. Fan nga dëkk? Fan nga dëkk? Bun. Yooyu yëpp ñu dajale ko na la waa su dee nga dëkk demal fii la, su dee bun fii la, su dee nangam fii la. Léegi nag yooyu yëpp ñu dajale ko, ñu ne fenn fu ci nekk fa nga war a fajoo, bët bu set da ngay dem di naan. Nga xam ne même boo amee jabar, police daf lay teg gët, gët la lay teg, di nga naan par force nga am jàmm, ndax feebar bi taxut a dee. Te bu ñuy wax ci sida, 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 neen di sóoraale ñi ko am te dañoo innocent. Ñuy wax ci seen feebar dafay heurter seen sensibilité. Moo tax xeex dëgg dafa jafe. Wax sa xalaat yomb na, waaye xeex dëgg dafa jafe, ndax am na koo xam ne wallahi deful dara, dafa demoon watu ji, daf doon jamu, dafa sëy ak jëkkëram ñu wàll ko ko, musta def lu bon, am na feebar. Kooku bu ñuy yëkkati feebar bi tout le temps, tout le temps, neen sóoraale santé mentale am moom, parce que la ñuy wax sida moom am na ko tam mu ngi ne pat, ñu ngi koy traumatiser. Wax lii nag ça n'a rien à voir ak ko demoon juutu juutunam ñu wàll ko sida, mais dama ne ñi ko am te defuñu dara, di ko dund ci ngor ak jom, téye seen bopp, neen leen leen sóoraale. Ousmane Sonko nag lii lépp la dajale indi ci solution. Léegi ma laaj leen, gendarmerie Kër Massar mënutoon a dem jàpp Pape Cheikh Diallo jox ko procureur, nit ñi duñ xam lu mu nekkee police. Dégg leen ma bu baax, dañoo jàpp ñoom Pape Cheikh ak ñoom Zal Mbaye yóbbu présenté leen docteur, docteur bu prêter serment, docteur bi seet joxaat gendarmerie noppi téye gémmiñam. Gendarmerie woo ay journaliste da leen jox liste. Suñ guddee journaliste yi kenn ku nekk toog mel ni xewi dëmm bu ñuy yebbi. Waaw, Cheikh Ahmed Cissé jàpp neen ko, moom moo daan juutal Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñaar ñëpp contacté neen VIH sida am neen ko. Et après Cheikh Ahmed Cissé moom tuunam juutu na, am na sida. Léegi loolu dafay xibaar, loolu xibaar la moos. Léegi journaliste yooyu kan moo leen di jox test doomi jàmbur yi am jàngoro, kan moo leen koy jox? Te gis nga loolu jur na musiba de, ndax ñu ngi naan diw ak diw ñoo daan ànd, te diw takk na diw bu yàggul, tëddee na ko benn yoon, kon bu diw amee diw am na, jabar ji am na, di yàq ay vie. Gis nga gendarmerie Kër Massar, waxoon naa leen ko, yéen a ngi def liggéey bu rafet, mais nii ngeen koy defee. Li ci gën a garaaw nag ci yéen waa gendarmerie Kër Massar, mbirum góor jigéen nii la def, bii ci kaw la jëm, bii ci suuf. Lu tax ngeen cuuj paaka bi ba mu métti ngeen wàcc jëm suuf? Du ngeen dem ci kaw wala kaw gi du ngeen ko laal? Yéeg leen.
Ay Zal Mbaye, ay Ibrahima Seck, ay Dabaax ak kii xawma nan Balde. Ah, ñuñ ay xale leen. Sénégal lañu dëkk. Ñun den fi xam. Yéeg leen tuuti, yéeg leen. Zal Mbaye buy ambiance ci internet dafay suñ problème. Mais yéeg leen léegi léegi yéen ci ji bi ngeen dooree banquier bi Pape Cheikh rek wàcc suuf waa du ngeen yéeg kaw. Gendarmerie Kër Massar yéen laay wax, ñun nante leen caga kalaas la. Am na caga 1000 francs, am caga 5000, yéen a ngi jàpp caga 10 000. Ana caga millions yi? Yéen caga 10 000 rek ngeen jàpp. Foog nga ne moos góor jigéen bu am kalaas dina nekk ci TikTok di jaay caleçon, kooku mënut di. Ana góor jigéen bi dawal Range Rover? Ana góor jigéen bi tukkee business class? Ana góor jigéen bi soirée xawaare yu mag? Yéen a leen gën a xam ci dëkk bi leen dëkk, xam ngeen ko bu baax. Mais non, oh kaw baaxut. Léegi nag ndeysaan ngeen jàpp ñi vulnérable, ay ñoom Zal Mbaye, yàq seen der ay nangam. Pape Cheikh du bu ndaw de. Ana ñim daan làngal? Wala ñooñ duñ génn? Jibi Dramé, ana ñim daan làngal? Yéeg leen tuuti ci kaw. Sëriñ diw moom du ñëw, wala député diw, ex ministre du bokk ci. Du ngeen yéeg. Yéen kay comme yéegu leen bës ngeen di bëgg, bu leen yàq àddinaa ñi nga xam ne duñ ñi caga 1000 francs yi leen. Ñun nante leen, xam neen Dakar. Tey am na caga boo xam ne boo ko joxul 1 million doo ko tëddee, jigéen la. 10 000 am na caga. Man duma sëriñ bu xamul lu xewa. Ñu ngi ci town bi di ko dund. Mais góor jigéen VIP dëgg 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 ana ñu? Kenn dawul. Ñëpp a ngi toog seen kër yi te kenn du leen tudd. Kuñ ci war a jàpp den lay woo guddi ñaan la na la doo ñu baal tuuti nga dem tuuti ba affaire yi sedd. Nga bañ ñu di la neexal parce que réew mi day wàcc. VIP yi ana ñu? Jàpp ngeen Zal Mbaye ak Dabaax ay ku yow ku Maam Ndiaye Savon di employé da nga am xaalis. Ñu naan ci Maam Ndiaye la doon liggéey di ko tuumalaale di ko yàq deram. Moom jël nit dafa tax nga xam ne bu suraa yi ana ñu? Ñu ngi ci dëkk bi toog. Ngeen xam leen bu baax parce que ñun nandite yëpp xam neen ne góor jigéen yaa ngi ci nguur gi, ñu ngi ci diine ji, ñu ngi ci administration, ñu ngi ci alal ji. Du ngeen ñu bàyyi. Léegi ñooñu du ngeen leen dem jàpp. Topp néew ji doole ji rek di jàpp rek di publier. Am na sida, am na sida, am na sida, am na sida. Xaw ma dikkoo, xaw ma xayam. Yégal. Léegi Sénégal ñu ne comme yow da nga bëgg dëgg di jàpp, ñu ne nga bàyyi ñu ndaw ñi, ñooñu doy na. Dañoo bëgg ponkal yi, ponkal yi ana ñu? Xam nga ne VIP bii ñu jàpp du dem di tëdd ak ñoom Zal Mbaye waay. Xeeb na ko, caga day xeeb caga, caga ku nekk ak sa classe. Waa léegi ñooñu ana seen far yi? Ana soirée yiñ daan taxawal Radisson, yenn ministre Afrique yi di fa ñëw, ku daan téye micro central bi? Damay laajte, dama or man dogaguma, maa ngi ci 16h20. Damay laajte rek, damay nante laa li may wax nit ñi dégg neen ko. Soirée yi daan am Radisson, ñu xam ne lii Radisson la, nit ñi xam ne Radisson la am, nit ñi di wàcc, borom dara yi di wàcc, Afrique yëpp di ñëw, nguur gi xam dëgg ni am na lu xew fii tey, ñu dugg soirée ba mu tëgg sa bëm, ñu génn ndànk dem. Ana ñooñu? Damay laajte. Bi xewoon King Fahd Palace, su dee am na sax ba tey dama woor, dama ne bu dee am na, ana boobu 3 jours la woon. Benn bi ñu nax nit ñi génnee brésilien yi ñuy fecc kan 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 kan. Ana jigéen ñi doon mos ci jigéen ñi, góor ñu doon juutu, ana ñu? Ah, ñoom Zal Mbaye daal ñooy góor jigéen. Ak ñoom Dabaax ñi nga xam ne amuñ dara bu ñuy tiit di dee. Bu leen ñu sonnal kat, fii leen dëkk. Xam li xew. Gendarmerie bu Kër Massar yow laay wax, yéegal, bàyyil wàcc bi, wàcc bi doy na. Booy yi ngay jàpp nii ñëpp xam neen ko. Léegi yéegal tuuti, yow kay yéegal rek. Yéegal.
Dañoo jàpp kenn, ñu indi Zal Mbaye, Zal indi Dabaax ak beneen booy bi. Waaye léegi bi ñu jàppee Pape Cheikh moom kum indi, Jibi Dramé kum indi, Dieng kum indi, ñooñ moom dañ leen di jàpp rek tëj buntu ba, mais Zal Mbaye dañ koy topp indi keneen, indi keneen, indi keneen, indi keneen. Enquête du demee noonu moom kay nii viw viw, waaye nii rek, nii rek, nii rek, booy cag-cag, booy marché, booy dawalkati saret nga xam ne amuñ ginnaaw, yéeg leen. Ñooñu noonu ñen ñoo doon seen yaay ci réew mi, ñu doon seen bàjjen ci réew mi. Bàjjen yooyu lu ñu leen yàgg a tuumaal, du ngeen ñu bàyyi. Bu leen ma wax loo de, bàyyi leen ma nii rek ma toog ma analyser ma dem. Mais Pape Cheikh Diallo, ana ay yaayam ci réew mi, ay bàjjanam, ñan ak ñan leen ñooñu tuumaal ne leen wala tuumaaluñu leen, tantaam yi anañu? Sénégal lañu dëkk, dañu xam li xew. Góor jigéen lesbienne lay jàpp yaay, lesbienne góor jigéen lay jàpp papa, ñooy ànd di dem. Lesbienne la muy def bu ci góor jigéen bokkul du dem, góor jigéen la muy def bu ci lesbienne bokkul du dem. Nii la mës a demee ci àddina wërngal këpp. Moo tax ñu ne LGBT, lesbienne, gay, bisexual, transgender, nangam nangam, ñoo bokk mbuus. Kullu xisbin bi ma ladayhim muxdiruna la alquran wax. Duma xuus nag, su ma toogaay jekkul, su ma yoon nekku ci. Ku ne yaa moom sa ndarpaay dëppalanteel ba suba, ku ne yaa moom sa tuun juutul ba suba. Mais dama wax ma ne bu dee dëgg moo leen tax a jóg te ngeen di def dëgg, enquête bi bu mu jëm suuf na yéeg ca kaw. Lii rek laa wax. Neewuma kii ci la bokk, neewuma kaa ci la bokk, waxuma loolu. Tuumaaluma kenn ndax warul ma, dama di jullit, waxuma ci kenn. Mais enquête bi ñëpp ñëpp xam ne ne bascule bi suuf la jëm. Damay ñaan ngeen yéegal mu dem kaw. Ma jox leen ñaari piste, Radisson ak King Fahd Palace. Te police moo daan garder sécurité, agent secret yaa fa daan nekk, den daan maye tip di maye xaalis. Ku ne xam ne kii kii la, kële xam ne kii la. Loolu laa ne, xam nga, waaw.
Nigéria nee nanu yow.
Kon nii rek la demee. Bu leen fàtte nag, yéen ñii ngeen xam ne da ngeen am problème mu koddal bu dëgër wala ngeen doon mballu, lii mooy soq. Xam ngeen pour lan la? Góor buy mballu ba sa àdduna yàqu ba mënatoo koddal, garab bi moo lay dimbale. Du tax nga bàyyi mballu de, mais boo ko naanee kattan gi nga ñàkkoon la lay delloo. Doo am prostate te sa gaaw a daanu dana jeex. Pour am ko nag yomb na, defal 77 285 38 38, 77 285 38 38. Ngeen yéeg de ci kaw a enquête bi Kër Massar, ñu ngi leen di xaar ci kaw. Suuf gi doy na, ñun gis neen ñi ci suuf, jàpp ngeen 29, yéeg leen tuuti ci kaw. Ousmane Sonko dafa wax mu ne dafa am ku ñu joxoon ay sécurité pour ñu garder ko, moom mu nangu sécurité yi. Dëgg-dëgg Ousmane, loolu nga def baax na. Ma rappelé leen suma ay wax, nee naa leen Jamra dafa jommi ndax doole ja ko Macky Sall joxoon, Ousmane daf ko tëjal bunt yi. Moo tax muy yéeg laay fu ne mu nekk fa naan neen ma woo, neen ma woo, am naa liste. Ma ne ko day nappe. Lii waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko? Su ma waxi démb rek laay tegaat tey. Ma ne leen Ousmane dafa tëj robinet yi, dafa jommi, mu mel ni seeti jinne buñ muur ak ngaamam yu wow yi. Lii laa leen waxoon du mu tappale ba am ñum am, mu ñëw ci laay fi waaw gendarmerie Kër Massar ñu ngi koy kii, ku baax la, mu ngi tagg kum xamut. Ousmane nag toog ñu dénk ko réew mi, mu gis Mame Makhtar Gueye danger bi muy def, mu ne dafa am liste boo xam ne 2014 la ko téye, 2019 la ko jox Aly Ngouille Ndiaye, 650 personnes ñoo ci nekk. Ma génn ma ne ko Mame Makhtar, lan la l'islam jël, yan mécanisme ba nangu sa liste boobu? Ma ne ko bu amoon ñu dee ndax dañ ciy bokk, bu amee ñu tuub. Tey mu génnaat moom Makhtar Gueye mu ne 650 yi.
635 moo ci des. Am na ñu dee, am na ñu tuub. Ñooñu tuub, fan leen nangoo ne dañoo tuub bañ génnee leen ci? Xam nga fen li tax mu métti mooy saa yoo fenee ñu weer la, da nga soxla fen bu ëpp ba nga fenoon pour nëbbu ko. Maam Makhtar Gueye moo génn tey mu ne, Maam Makhtar Gueye moo génn tey mu ne am na ñu tuub, am na ñu dee. Mu ne liste bi mu amoon muy 650 personnes, nee na léegi 635 des. Waa léegi ndax yéen ma laaj leen na, ndax Maam Makhtar Gueye dafa demoon fekk kenn ku nekk mu tuub ak ku dee bam leer na dee na? Ousmane Sonko xam ne dafay fen. Ousmane Sonko xam ne dafa bëgg a yëkkati stabilité réew mi. Ousmane Sonko woo ministre de l'Intérieur na ko xee, xam nga lan la? Mu ne ko waa, mu ne jëlal takk der yi nga xam ne Sénégal ñoo leen di fay, nga jox ko benn nit boo xam ne paa bu am jot la rek, toog laay fi topp di wër ak a duul, génnee ko ci ñoom nga yóbbu ko fa ko sénégalais yi soxlaa. Sonko am fayda. Sonko moo am fayda. Nee na ko alal ji nga xam ne sénégalais yi ñoo ma ko jox man Sonko ñuy fay police yi, non non non, bu mu nekk ci benn paa boo xam ne liggéeyal Yàlla 40 ans amoo leer. Jël leen kanam gi, maanaam seen xol laa bëgg ngeen déglu ci jëmmi Maam Makhtar Gueye gi, ngeen xool ko moom mi wax ne moo baax, ngeen xool suma kanam gi man mi wax ne dama bon. Ñun ñaar ku la ci fàttali Yàlla, ban kàddu moo mën a dugg seen xol yi ngeen di fàttali ko Yàlla? Xool leen ñaari kanam yi rek, ngeen déglu seen xol yi, seen xol yi, maanaam xool leen kanamam gi, ngeen xool suma kanam, ngeen déglu seen xol yi lan la wax. Kanam gooy xool mu saf Yàlla, nga xam ne ah kii de am na cër ci Yàlla tuuti. Kanam yi xool leen rek, yéen ngeen def jugement. Te moom 44 ans mu ngay xeex xeexal Yàlla. Man moom nangu naa ne damaa bon. Moom 44 ans ngay jihaat ci yoonu Yàlla. Li gën a bon mooy business ci turu Yàlla. Nee na bi Jamra di taxaw, Ousmane Sonko 9 ans la am. Ma ne ko sa ñàkk jom a tax nga di ko wax. Jamra taxaw, xale bu am 9 ans di dem école, dem ba màgg, tojal leen, teg leen benn place ba ngeen di wër live yi di ko bokk ak Adamo di duul. Maam Makhtar Gueye Jamra dem ba séq ak Adamo live te naan ko sa liggéey rafet na. Ah, Alaaji Ousmane Sonko, yàlla na sa jàmm yàgg. Su ma xol sedd na de Sonko. Sa ñëw bii gis nga bi ma yeewoo ba ne bëreet ba gis ko réew mi tàkk, lan la ma ne ñu ne Ousmane a taal daay gi. Ma déglu la Sonko, sa élégance ak sa xaftaan bu res rek ni nga ñaf koppati ba ca kaw. Ak bi ngay dem di daagu xeetu jantal ba nga jantal Sonko. May naa la sama doom yu jigéen yëpp Sonko, jëlal ñëpp dagan neen la. Bépp nandite rek may naa la ko. Koo ci bëgg a def jaam def ko jaam, koo bëgg mu taxaw sa bunti kër na fa taxaw, koo bëgg a sëyal na nga sëy ak moom. Man may seen papa, maa la may. Bàyyi ko may doom dagan na. Man Cheikh Ahmed Cissé maa jël suma mboolem taalibe yu góor yi jox la ko ak jigéen, yow jëlal. Yow moom sa kanam gi mel ni muusalu pontu Maam Makhtar Gueye. Nga mën a fen ci mag, nga ñàkk jom. Ba pare tapet buy am fit nga di insister. Waxoon naa la ko Makhtar Gueye, ma fàttale ko. Gis nga xale yii muy Sonko Jomaay mii, géwél wéyalut leen bañ falu, sëriñ ñaanalut leen bañ falu, borom alal sponsorisé wu leen. Doomu jaaykati caakri yeeg doomu jaaykati bisaab yi, jaaykati ndox yi ñoo bëgg Sénégal, gis lu dul dëgg, ñu dajale seen 1000 francs jox ko Sonko ba mu nekk président. C'est bon nga xam loolu de, nga réglé de, bii du yooyu de, wax naa la ko mais doo dégg, dof bu déggul jat nga. Nee naa la booy yii duñu yooyu. Képp ku fi doon def santaas ñuus neen sa lu bon ci kaso gi wala génn nga réew mi. Ñii du ñi, kii wérul. Jomaay séeréer bu dof la, Sonko soose bu dof la, wéruñ. Ay dof leen. Lenn rek leen mën a dégg mooy intérêt Sénégal, ku ko teg ñu ànd ak yow. Mais sa intérêt personnel den la naan ca xaj. Te yow Mame Makhtar Gueye amoo benn influence, munoo changer code électoral. Ay dul ak fen nga daan def mënta jàll. Ndax man dama laa weer ba xalif général yi weddi la. Foog nga ne moos di xeexal Yàlla, dem di criminaliser yàmbaa nga xam ne dafay faj, bàyyi sàngara. Parce que sàngara doo ko laal, tubaab bi seen intérêt la. Mais yàmbaa ci ñun suñ biir leen koy baye, nga jaay leen doole, te yàmbaa moo gën sàngara, moo gën cigarette. Boo amee asma xooj doomi yàmbaa, boo ko naanee wér.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu yàmbaa di def nga criminaliser ko. Bàyyi sàngara, bàyyi drogue, bàyyi cagatu. Yooyu yëpp yàmbaa ci gën. Te amul fu yàmbaa xaraamee nag. Te bés dina ñëw ñu autoriser yàmbaa ci Sénégal, te man dinaa bokk ci ñi koy xeex man. Maanaam seen loi boobu sax daf ma soof. Bu Sonko pareeg yow nii, ba ma pare li may jàng ba ñëw Sénégal, yàmbaa la naan ci xeet génne. Man criminaliser cigarette moo ma gënal yàmbaa, ndax yàmbaa moo gën cigarette ci yaram, ci lépp. Lii ma wax docteur yee ko nangu. Tux yàmbaa moo gën tux nicotine. Sa loi boobu sax dinaa ko génnee. Ngay napp mi yaa gisee. Yow boo xamoon ni la Sonko jëppee, parce que Sonko buggul mag bu ñàkk jom. Sonko lu rek la bañ. Gisoo paa yi fi nekkoon doon politique, ñëpp la yóbbu à la retraite. Sonko buggul loolu. Sonko xale bu réew ak mag mu ñàkk jom mënu koo digérer. Seetlu li ma la wax rek. Xale bu réew dalay woo ñuus la ci kaso gi nga dem tuuti ñëwaat. Mag bu ñàkk jom, Sonko buggul loolu, yaramam buggut ko. Su fi bëggee nekk ñàkk jom da ngay am problème ak moom de. Kii soose la de. Soose plus séeréer boobu dafa dang, dafa xeere. Bu doon ay wolof sax nga jaar seen géwél yeeg yooyu noonu, ay pël ak yooyu, mais ñii Sonko dafa ñàkk caaxaan, Jomaay dof. Ñoom ñaar saa yuñ toogee di waxtaan ci xuloo lay mujje. Ndax ànd dëgg bu amul tension rek naxantee fa am. Ñii wéruñ. Wax naa la ko ba sonn. Nandite yëpp daw neen abal leen réew mi. Sa boy bi moo fi doon nekk di wax, da nga ko déggati. Da nga déggati Badara Gadiaga. Bët bu set ñu naan ko lestar le Messi, lestar le, da ngeen déggati Badara Gadiaga. Dafa waxati. Lu tax mu noppi? Li ko noppiloo du la fa xaar de. Te Badara Gadiaga moo la ëpp élégance, moo la gën a saf Yàlla, ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla mooy Badara Gadiaga. Mais bi gars yi paree ci moom waxatut. Ana jàkkaarloo, ñu naan neen yóbbu jàkkaarloo këram, neen nangam nangam. Da nga déggati Badara? Dama leen laaj Mame Matar, da nga déggati Badara Gadiaga? Te moo la ëpp xam-xam. Bien vrai que xaw ma dafa falsifié BFEM ba, waaye moo la ëpp xam-xam, parce que xam-xam du ci BFEM. Moo la dàq wax, dàq la sañse, gën la nekk xale, jantal ba réew mi bëgg ko. Bu toogaan àjjuma day yëngal réew mi. Yow mosoo yëngal réew mi, xanaa ci ay fen. Parce que Cheikh Tidiane Sy nee na mag bu fenee aras day yëngatu. Yow moom aras nii nga koy def, nii nii nii. Yàgg ngaa def nii aras moom. Yàgg ngaa yëngal aras ci say fen. Waaye Badara Gadiaga, Badara Gadiaga bu toog jàkkaarloo ak teeyam ba naan waaw, xam nga dafa saay-saay ci kàddu booy gara Dakar la mën a communiquer. Ay làmpam yëpp la Sonko fay. Da nga déggati Badara Gadiaga? Nga bëgg a sonnal nit ñi. Yow moom amoo làmp, yow amoo lumière, amoo benn lumière, dara nga amul ci lumière. Dañ toog fi sonnal. Ousmane Sonko, patriote yi, li Ousmane Sonko def ci mbirum Mame Makhtar Gueye, est-ce que seetlu ngeen ko? Nan la réew du amee république, am assemblée nationale, am police, am gendarme, am force des armées, am lépp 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 lépp, benn waay ñëw toog naan am naa liste ci biir réew mi di jaxase nit ñi. Tax yenn laay fa duulkat yi ku nekk di indi papi jàmbur di teg. Ma ne leen ndax buñ indi woon seen baay ci liste bi di ngeen ko ci boole. Ma laaj leen dara, ah, Mame Matar Gueye laa ko laaj, ma yéen laa bëgg ngeen tontu. Liste bi mu am ca ñam ko jëlee, bu ñooñu defaraatoon benn liste ne Latif Gueye mi gaañu ci la bokk, moom Mame Matar Gueye ci la bokk, ndax moom dina valider liste boobu? Damay laajte rek. Moom nee na liste bi den ko ko yónnee. Ma ne ñooñu def liste bi mu jot ko bay taxaw ne ñooñu góor jigéen leen, buñ defaraatoon beneen liste na ko yow ci nga bokk, xalif général diw ci la bokk, xalif général diw ci la bokk, imam diw ci la bokk, waaraatekat diw ci la bokk, ndax moom day valider liste bi? Jamais mu valider ko. Waaye léegi lu tax mu war a valider les pauvres ñi amut, xam ne kenn xamut leen ci réew mi? Mu nangoo dëggal depuis 2014 ba 2026 ne ñooñu ay góor jigéen leen. Ma jàpp ko ci poñ, ma ne ko ñooñu buñ tuubee nag, buñ dee nag, tey mu génnaat mu ne 650 bi te 635 ñoo ci des, am na ñu dee, am na ñu tuub. Ban imam, ban jàkka, fuñ tuubee, loo ci xam? Mën a duul. Ousmane Sonko nag assumer responsabilité am. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na ci critère njiit.
Ñu ne ko lan? Mu ne mooy bu jaxasoo nga taxaw wax wane fi nga féete. Ousmane Sonko tey dafa protéger Diomaye. Daf ko ne président, mu ne waa, mu ne ko liggéeyal réew mi, may ma loolu. Ndeysaan. Man dama bëgg a xam ñan ñooy géwéli Sonko, ma wax leen nuñ ko war a bàkkee, ma bindal leen poème. Wala ngeen may ma rek ma nekk géwél tagg Sonko tey pour la première fois. Maanaam jàmbaar ja, bëccëgi weeru koor, lii daf may fàttali xare Badar. Waaxu ñankaas biir Assemblée nationale, ñëpp ne du teew. Mu bàyyi leen ba ñu wax. Tey Sonko du nit. Man maanaam mën nga ñàkk a d'accord ak politique am naka, mais bañ Sonko nan la ko nit mënee? Maanaam nga bañ ko. Xool jëmm ji ni bañ ko, man xamu nu ko nit mënee. Ndax d'accord naa ak politique am? Déedéet, am naa choix. Mais jëmmam ji bañ ko, nu ko nit mënee, man daf ma jaaxal. Xoolal muy wàcc ci oto bi, ma di ko xool rek, ma di ko ndeysaan. Bu Sénégal amoon sens ba déglu jëmm ji, ba xam li ko tax a jóg ak fi mu yéene réew mi. Mais malheureusement mu wàcc dugg toog. Mais man li ma yéem ci Sonko, yéen bàyyiwu leen ko xel de, mooy élégance ba muy àndal ba mu leen di déglu, élégance. Surtout bu toogee ba jël loxo bi taf ko nii, damay yuuxu. Ma xam ne Sonko vrai bandit la, dafa xam li xew. Aïssata Tall Sall moom la njëkk a watal. Sonko baaxut. Jël ko paqueté ko, te pourtant Aïssata Tall Sall tubaab yi den ko respecté. Sonko daf ko paqueté ci 9 minutes, na ko xaar ma nii ma ñëw. Jël mbiri société bi li doon wax yëpp, Sonko wax ko ci 6 minutes la ko wax, si 6 minutes pare na ci. Lu réew mi di waxtaanee ay weer, Sonko wax ci ko ci 6 minutes. Anta Babacar mu cokkaas ko ba pare jam ko wax na ko waaw, nit ñaa ngi gis président chaque jour, danga ko namm, dinaa la may nga gis ko. Non, man foog naa suba dama war a ñëw rek ma analyser leen discours Sonko bi yëpp Assemblée nationale yu sew yi ci am, parce que gars yi nandite yi dégguñ daal li Sonko wax yëpp, maanaam pic yi mu doon jam ba pare naan noonu neen ko rafetal, ñu ngi weeru koor, mooy su ngeen bëggee mu ñaaw mu ñaaw, bu ngeen bëggee mu rafet ma suturaale nii, ñëpp a ngi rang pour gis président. Mais man Sonko maay buum di buum mi, ku ma neexut doo ko gis. Loolu la wax Anta Babacar, na ko Anta, sa papa su ma nijaay la, maanaam doomi nijaay, maa ngi lay kafe. Mu ne ko waaw, nit ñaa ngi gis président chaque jour de, mooy yaa ko mënta gis parce que maa la bloqué, mais nit ñaa ngi koy gis. Wax la ci biir wax, nante koy dégg. Wax la ci biir wax. Mu ne ko nit ñaa ngi gis président chaque jour, mais waaw, soo ko bëggee gis mën naa laa faciliter la nga gis ko, mooy jaaral ci man, maay bunt bi. Wa aatul buyuuta min abwaabiha la Alquran wax. Sonkoy bunti Jomaay, Jomaay bunti Sonko. Da ngeen foog ne ñaar ñi dañoo réeroo. Ñaar ñi da ngeen foog ne dañoo réeroo. Réeroo dina am, nga am doom ju jigéen tuddee ko yaay Sonko, ba tey da ngeen réeroo. Réeroo boo xam ne mosoo ko wàccee, bët bu set ñu naan dineen réeroo. Ñii si objectif 2050 leen nekk. Temps bii, maanaam mandat bi, mënuñ cee defar réew mi, ndax ñoom lañ foogoon amut, nañ ko foogee woon ameewut noonu. Léegi dañuy fo ci xel mi pour deuxième mandat door a liggéey réew mi. Réew mi dina baax de avec Pastef, man gëm naa ko. Abdou Mbow moom, yow boo moytuwut Sonko di nga dem assemblée na ñu jël si la nga dee. Bañ a la bàyyi Sonko. Depuis bu muy nekk opposition ba tey mu ngi lay rey. Bàyyil Sonko, Abdou Mbow, wax naa la ko. Abdou, bàyyil Sonko, Sonko bàyyil Abdou. Dina la rey de. Da ngay dem Assemblée nationale rek xëm daanu fa. Bàyyil Sonko, Abdou, bàyyil Sonko. Abdou, ñeme nga gàcce bëccëg ba ci ba, maanaam Abdou, yow da nga ñeme gàcce ba gàcce weeru koor sa mënoo koo bàyyi. Bàyyil Sonko, Abdou, wax naa la ko. Bàyyi ko. Yow bu Sonko ñëwatee assemblée bu ñuy laaj, dimbale ma ngir Yàlla, Abdou Mbow, bul laaj. Maa la ko ñaan. Ñoo bokk président Macky Sall, bul laaj, noppil. Yow Sonko du la jaare la yoon. Yow Sonko depuis bi mu nekk opposant fu mu la jàpp dalay téegal. Bàyyi ko, bàyyil kii. Nit da ngay am bête noire. Abdou Mbow, Sonko sa bête noire la, bàyyi ko. Bàyyil nit ki. Abdou, bàyyil Sonko. Sonko, baalal Abdou. Nim la sutee ëpp la, noonu la la ëppee ci lépp, Abdou. Abdou, bu ngeen génnoon ci biir Sénégalais yi, yow Sonko leen gën a xam ci yow, moom leen gën a bëgg, moo gën a safoo nit ñi. Abdou, boo waxoon Sonko wax, xale yi dineen mokkal bu Sonko ba niw yi mokkal waxi Sonko te kenn du xam looy wax. Abdou, Sonko nekk na premier ministre, Sonko fal na président. Abdou, Abdou, loo mën ci politique? Abdou, te nga gërëm Macky Sall te yem sa place. Bàyyil Sonko, Abdou, wax naa la ko. Abdou, bàyyil Sonko.
Wa fadalnaahum ba'dan ala ba'din la alquran wax. Yàlla moo gënal Sonko sa kaw. Du Sonko la neex, du yaa yambar. Abdou yambaroo, pourtant jàmbaar nga nag. Ni nga yem nga occupé poste yi nga occupé. Te Abdou, Abdou bàyyil Sonko waay. Abdou bàyyil Sonko. Damaa woor, dama bëggoon a jàll fenn rek, mais duma jàll, damay téye suma bopp. Abdou bàyyil Sonko nag, Abdou. On se connaît, bàyyil Sonko. Abdou yaa ngi dégg wala déggoo? Ma ne nga bàyyi Sonko. Yal na la Yàlla may kooru jàmm. Sàmm suma làmmiñ rek, fas yéene woor ci jàmm. Waaye Abdou, ngir Yàlla bàyyil Sonko, ah, ñaan naa la loolu, affaire la, xam naa li ma la wax. Sonko. Di nga ko bàyyi? D'accord, amul problème. Man bàyyil Sonko, bàyyil Sonko. Bàyyi ko, bàyyi ko. Affaire la. Pape Djibril Fall, dafa am benn erreur bu ma dal, moo la dal. Est-ce que xam nga ne am na nu ma doon comporté woo ak am nu may communiquer? Tey quartier général maa koy présenté, ndax kenn gënuma koo mën. Am diine, xam àddina, mën a wax, mën a communiquer, am oyof ak xol, mën naa ko. Mais noo jàdd naa yoon bi ba mënuma ko. Sénégal sax laa mënta dugg bay présenté quartier général. Waaye Pape Djibril, loolu dalaa dal de. Dañoo bokk feebar maag yow, maanaam jaan bi ma mat yow dalaa lump yow. C'est que bi nga nekkee TFM ndeysaan, dafa am jeu boo doon joué. Patriote yi demoon neen ba def la deuxième ginnaaw Sonko te laajoo leen ko. Nga jaawale bësu télé ak supporter yi patriote yi ne da ngay yóotu ji réew mi. Pape Djibril Fall, taalibe Serigne Touba nga. Pape, bàyyil gàcce gi ngay sóobu. Pape, yow da nga ñàkk sa yoon. Billaahi. Da nga waroon a des ci télé bi yor communication Sonko. Bañ falu. Pape, nga am sa cër ci gouvernement bi. Yow sa mbirum àdduna ci politique moo doon nga doon jaami Sonko ndax moo la jëkk, comme ni Abdou Diouf doone woon jaami Senghor, looloo ko def président de la République. Bi Moustapha Niass bañee ba tey faluwut. Idrissa Seck ba mu bañee faluwut. Macky Sall ma nangu woon moo falu. Politique dafa am réalité. Yow Pape, sa réalité du sa xam-xam, parce que ñoroo nit ñi. Du sa mën a wax. Télé ba nga nekkoon a amoon doole ñu di la déglu. Ana Badara Gadiaga? Bu leen jaawale organe bu am doole, programme bu am doole nga di fa wax ak sa doole du benn. Pape, boo doon live mënoo am 90 000. TFM a ko tollu woon. Ah, da ngeen signalé live bi. Pourtant maa ngi yéen a bokk Macky Sall nag de. De réeroo moo am tey rek. Président Macky yàlla na gudd fan. Bu leen ma signalé waaye. Génn leen ci loolu. Ñun ñëpp benn leen. C'est juste rek dama gis dëgg di ko, mais ñun Macky rek la ñuy topp. Ñu bàyyi yooyu, ah. Lii àdduna la rek, amul solo. Amul solo. Léegi Pape, ah, Pape Djibril, ah, ma ne ma gaaral ay kàddu rek, ah. Yow dafa am yoon boo amoon mu baaxoon lool te soxla woon sa sponsor, Pape. Di nga mos ñam nekk ci jàmm. Te konoon bu nguur gi amee problème, yow leen doon yónni ci këri diine yi ngay waxtaan ak ñoom, Pape, di nga amaale barke, dineen la ñaanal. Pape, konoon université ni mu tàngee nii, mënoon nga dem wax ak ñoom te xeer du jug, ndax réew mi joxoon neen la cër bi. Réew mi joxoon neen la cër bi. Pape, nga dem ba mel ni benn mufti meng di wax ay article, di jaawale, di juum ba xale yëpp xam ne ndekete wu sutura nga amoon waaye amoo xam-xam. Pape, ba pare gis nga communication, bu ñu la diggalee jooy, dafa am foo war a jooyee, mais yow mal place nga daan jooy. Fi nga waroon di jooyee foofu jooyewuloo fa. Yow xam nga foo waroon a jooyee. Ousmane Sonko taxaw stade nga tagg ko ba sa comme ni Birame Souleye jooyee, sa jooy yi fa la amee woon sens quoi, mais toog rek. Ah ah, bul defee noonu Pape, da nga juum. Bul defee noonu, dégg nga. C'est que li ma lay digal nag mooy dafa am ñoo xam ne àttanuñ, mais kuy dem buñ ca toppee mën naa baax. Dafa am ñu àttan réew, am ñu ko àttanut. Pape, wax dëgg Yàlla àttanoo réew mi. Waaye fexeel gis ñuy dem nga topp ca, te na nga defar sa toogaay booy dem, dégg nga. Déthié Fall ba mu dotamee bëri wax ja baaxul, ma sang ko jox ko soccu ba, dafa ànd ak Sonko. Gis nga bi mu ànd ngeen ba xam ne du baax, da leen war dem ci Sonko, tey nekk na ministre.
Yéen a ngi koy ñaan audience, du leen may. May sëriñam wax naa ko bu mu may kenn audience si yéen. Waaw, bu mu may kenn audience. Xoolal Barthélémy Dias nekk booy Dakar, foog ne mbong la, toog ci télé bi, suma copain, suma doom ndey dafa juum. Tey ko juum, doom ndeyam boobu moo ko fekk ci mairie bi, jaay ko doole, na ko xee, mu ne waa, ma ne ko xam naa ne li may du dëgg de, mais ci biti génn mu takk ndigg li ne dee de, waaye bi ko agence yi jàppee ci saa si la Barthélémy génn dem. Parce que moom calcul politique am jàppoon na ne Sonko juum, te pourtant Sonko juumutoon. Histoire joxe na raison kan moo juum. Tey Barthélémy opposant la, Thierno Bocoum opposant la, Pape Djibril Fall opposant la, ñi àndoon ak Sonko tey ñu ngi ci jàmm. Waa léegi ku juum? Thierno Alassane Sall tey opposant la, ku juum? Gis nga Bougane Gueye Dany, qualité ya mu am ci employé, ci nangam ci nangam, bu àndoon ak Sonko tey dina passé fi wala du passé fi? Dama bëgg ngeen xam ne Mimi Touré ak Ousmane Sonko ak Diomaye ay xaritu benn bakkan leen, réeroowuñu ci dara, ñu ngi ci jàmm de. Ousmane Sonko ku ko neexut suba ngoon doo toog ci gouvernement bi. Mimi jaami Ousmane Sonko la. Lu leer laa leen wax. Mimi ak Ousmane ñu ngi ci jàmm bu baax. Jomaay ni mu bëggee woon Sonko démb jox ko cër, tey la ko gën a jox cër. Mais politique mooy laaj yenn réalité yi, surtout bu ngeen bañee daanu te doon nandite, te Sonko dafa rampe ci politique, du nangoo daanu. Ñoom ñëpp bu ñu nekkee benn say mooy dañuy jox nguur gi comme ni Macky Sall la joxee nguur gi ñoom Sonko, xañ ko Amadou Ba. Sonko du nelaw, doful. Sonko doful. Te maa ngi wax Bassirou Kébé, Bassirou Kébé, Bassirou Kébé, yàlla na sutura yàgg. Bassirou Kébé dëgg la, dimbale na nguur gi, waaye lu mu def bañ dàq ko? Sonko am sutura noppi rek. Waaye yéen dama leen di laaj, Bassirou Kébé nam doon sonnee ci nguur gi, loolu loyauté bi dina ci nekk. Ousmane Sonko xool ko rek dàq ko, just like de defu dara. Dafa fekk ne kay lu baax lam doon def ngeen xam, te li tax ñu dàq ko xamu leen ko, te Sonko waxut. Waaye Ousmane Sonko dina gis ku koy dimbale ci jàmm, nga mu fal la, yow nga ñëw rek mu dàq la te defoo dara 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 dara. Yéen loolu xel nangu na ko. Waxal ne kay xamaguñ lu mu def, waxal ne gisuñ lu mu def. Waaye Ousmane Sonko xam ne Bassirou Kébé moo nekkoon Dakar daan sponsorisé nit ñi di def lu rëy, nekk Touba di fa def lu rëy. Tey ñu dàq Bassirou Kébé defu dara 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 dara, lu mooy liggéeyam la commencé fa la yem, ñu dàq ko. Ah, mën na am de, mais gëw ma ko. Gëw ma ko de. Te kaay la ma wax leen benn secret diggante Sonko ak Jomaay. Dàq kii bu arrangé Sonko, den naan Jomaay ko dàq. Dàq kële bu arrangé Jomaay, den naan Sonko ko dàq. Ñoom ñaar a réeroowut ci dara. Waaye ñebbe bi la ko bënn mu ngi ci biir. Léegi gis ngeen Jamra mi, Ousmane Sonko dafa dammi laafam. Ousmane Sonko dafa dammi laafam. Te kaay la ma wax leen lu garaaw. Est-ce que xam ngeen ne Jamra mi ñu ngi ko woo pour enquête 2021 yi amoon, la nga xam ne moom la ca defoon, woo neen ko, day wuyu ji. Mame Matar Gueye day wuyu ji. Sonko nag, kaay ma wax la dara, boo ma jàppalee Mame Matar Gueye même 3 fan sax nga tëjal ma ko ci kaso gi, billaahi dinaa ñib si Sénégal, def mbedd yëpp Sonko, bind yëpp Sonko. Jàppal ma yow, jàppal ma Jamra, tëjal ma ko rek. Yow Sonko daal xoolal, man daal lu man daal xoolal, bu la neexee bombarder Sénégal, bu la neexee tabax ko état, su ma yoon nekku ci. Mais man jàppal ma Jamra rek. Man problème bi ma am mooy Jamra. Man moom mooy suma problème, tëjal ma ko rek. Gis nga bu ngeen ko woowee, jàpp leen ko, ngeen tëj ko, bu leen ko bàyyi mu dem. 21 yi xaw ma nu mu demee de, man xaw ma ci dara dara, waaye moo ko def. Maanaam lépp luñ ko tuumaal ci lu bon rek moo ko def. Man foofu laa taxawee ci Jamra.
Xaw ma 2021 la, xaw ma 2022, waaye luñ ko mën a woowee rek, Sonko, maa ngi lay yëgal ne moo ko def. Waaw, comme Mame Matar Gueye la rek, moo ko def. Moom la, moom la. Su ngeen bëggee seede, ma seede. Lu ngeen ci bëgg rek, moom la, moom la. Moom lu ngeen ko tuumaal rek, moom la, moo ko def. Moom lu ngeen ko tuumaal rek, moom la, moo ko def. Jamra puusul, yaa ngi tiital xale yi sa kanam, nga mel ni doxati gëlëm. Borom compte bi Hawa Firipiri la tudd. Su ngeen fàttalikoo, dafa am jigéen bu ñëwoon suma live ne kii daf ko tappale. Ma wàccee jigéen bi na ko bugguma jigéen buy ñëw suma plateforme di xeex jigéen. Yéen a ngi koy fàttaliko wala fàttalikoo leen ko? Ana lan moo xew? Jigéen boobu dafa soxla woon liggéey. Mu yëkkati 90 000 jox ko Hawa Firipiri bii, na ko jaay ma bal bu jógee Maroc ngir ma liggéey mën a dimbale suma bopp. Hawa jox ko bal bu bon, jigéen bi wax ko, mu bloqué ko, saaga ko, tam ko dëmm. Jigéen bi ñëw ci man di ko jooytu, ma ne ko d'accorduma loolu. May leen ma, ma woo Hawa, ma wax ak moom. Ci laa yëkkat téléphone woo ko, mu déglu ma ba ma pare. Mu ne moom du négocier ak jigéen bi, du jot dara, jëkkëram moo nekk cybercriminalité, daf koy tëj kaso. Ma ne ko da ngay fen. Ma ne ko da ngay fen, doo ko tëj. Ma ne ko te gis nga yar, lum la mayut, ñàkk yar du la ko may. Porte plainte ndaw si, ndaw si Cees la dëkk. Weeru koor bii mu bàyyi lépp lu muy def dem uyu ji cybercriminalité. Ndekete Hawa Firipiri ka muy wax ne jëkkëram la sax du jëkkëram, moom sëy na ñaari yoon tas. Mu jàpp ne ndaw si dafay dem ca kam ko booleel ñu jaay ko doole. Du demee noonu, noonu naa la doo ko tëj te dara du xew. Ndaw si jaar fa mu war a jaar. Ba muy dugg ci bureau ki ko woo, mook policier ànd. Ñu ne ko yaa woo kii? Mu ne waaw. Mu ñëw toog. Lañ fa waxtaan lépp, la ca am solo mooy Hawa dafa yónnee vocal ne ko suma jëkkër. Waa police bi ne ko yaa ko wax? Mu ne waa maa ko wax. Moo la ko wax? Waaw. Daf la yónnee vocal? Waaw. Mu teg vocal, ñu woo Hawa, muy waat ci Sëriñ Babacar Sy ne moom yónneewut vocal bi. Police bi nga xam ne moom la doon duulee ne jëkkëram la, moom léegi dina dem investigation. Police boobu dafay am problème. Parce que c'est pas normal yow ak nit ngeen di complot benn citoyen pour jaay ko doole. Moom Hawa mi porté woon plainte ndaw si ñemewut a taxaw cybercriminalité, te vidéo yu bëri yi mu defoon wàññi daane na ko, mais nag contre plainte am na. Dem neen ba chef de quartier am ca Rufisque jox ko ko, te dafay wuyu ji suba. Te Hawa, boo wuyu jee, di nga xam ne sa jëkkër ak sa ndey ak sa baay kenn moomut loi bi. Di nga ko fay. Xam nga ndaw si ñëw na ma may ko xaalis, yéen ñëpp ngeen ma doon laaj numéro am pour teral ko, ma bañ parce que bëgguma exposer numéro am. Waaye yow Hawa, ba pare di nga defaat vidéo, posté waat ko sa page, jéggalu ko, sinon rek ñu jàll tribunal ba fu lu mu am jël. May wax nag, yéen ñiy jaay ci internet bi, fexe leen ba bu ngeen amee client, bu ngeen mënta matal, ngeen neexlante ak ñoom. Waaye jaay ma, lekk nga suma xaalis, jaay nga ma xamadi, yóbbu ma police, fan la am? Ban réew leen nekk? Fii nag laa bañoon a yegg ak moom, te yéen ñëpp seede ngeen ko. Ndaw si ñu wax na ma ne ko wàccal, jël ko ci suuf mu jaay xamadi, ba pare mu dem porter plainte jigéen bu néew doole pour tëj ko kaso. Man duma seetaan loolu. Bu fekkoon danga ko jaay réew, man yëkkati naa suma xaalis may ko ndaw si ne ko demal nga liggéey. Coow li jeexut. Mu porter ko plainte boole ko police pour ñu jaay ko doole. Duma ko nangu mukk ba àdduna tukki. La ma la waxoon démb, barki Sëriñ Babacar Sy, doo ko tëj kaso. Te yow boo ko fayut, négocié wuloo, billaahi dineen topp article. Man aw ma doole de, ndax bu ma amoon doole duma daw génn Sénégal. Mais loi bi laa wóolu, loi bi laa ne moo lay jàpp tëj la, lii laa wax. Mais pas man, pas influence, yaakaaruma kenn, xawma kenn cyber, jaayuma doole kenn. Su ma wax ji leer na de, te li ma la vocal dégg nga ko.
Kon yéen ñi war a jënd ci moom, waxuma bu leen jënd ci moom de, waaye na ngeen bàyyi xel ne seen moroomi jigéen jënd na ci moom te kontaanul. Fii laa ci mën a yem ndax duma yàq business ci jàmbur. Waaye nag bad review su amee, sañ nañoo wax ne lii baaxul. Good review su amee, sañ nañoo wax ne Tom Pop baax na ngir nga yokk sa góorgóorlu. Su may xeex damay yem fi ma dëgg yemale. Kii mooy Hawa Firi Péri, Maroc la nekk. Dëgër na fit, capable na, coupable na. Yéen yeneen victime mi nag, baal leen ma. Bugguma nekk di taf jigéen di wax ci moom chaque jour, chaque jour, bugguma ko. Message laa am bu may jàllale, jàll na, dégg na ko, nit ñi dégg neen, pare naa ci. Juróomi nit ñëw neen na ma victime, indil ma ay preuve, waaye wax dëgg Yàlla mënuma cee wax. Yéen ñi may indil vie privée am nag, dëgg-dëgg maa ko gën a bon, duma ci wax. Nekkuma fii di sulli vie privée jàmbur. Comme dafay jaay ci internet bi, ay jigéen di ko wax, mu nar a tëj jigéen ba yóbbu ko porte plainte, bañ koo fay xaalisam, ci lii laay wax, fii laa yem. Fi mu nekk nii nag def na kontam bi privé, mu ngay daw di nëbbatu. Te waxoon naa ko lii, nee naa ko bañal ma toog fii wax ci, parce que man duma la fen, duma la sosal, duma la xeex. Su ma neexoon ma toog ne li muy jaay baaxut, aw ma ci droit. Su ma neexoon ma ne bu kenn jëndati ci moom, aw ma ci droit, du ma ko def. Li ma mën a wax mooy fi ma dëgg yemale fa laay yem. Yéen ñi may indil vie privée am nag, fu mu sëyoon nag, lu mu am ak lu mu amut ak jàng na ak yooyu yëpp du suma affaire. Sekkuma ak moom vie privée. Man lii laa sekk ak moom: jigéen jim jaay doole, lekk 90 000 am, joxut ko bagage bu baax, porté ko plainte, di ko jaabanteloo Thiès, Dakar, xamut nu muy passé. Man loolu laay xeex. Teg ci nag na ko am nga contre plainte, suba uyu jël, te boo fayul da ngay jàll yow, parce que loi bi loolu la wax. Wàccal suma live, demal ci biti. Ana Sonko, kaay fii cum. Seydina Ousmane mu sell gëntaan sedd. Gis nga Ousmane Sonko mii, li mu def ci Mame Makhtar Gueye mii dëgg képp la kat. Police mënta am ci réew, agent secret am ci réew, ñu def lépp lu ñu war a def, nga ñëw naan am naa benn liste. Ay xale nekk ci TikTok bi topp la naan la ana liste bi, ana liste bi, nga naan neen ma woo. Kenn du la woo. Cheikh, ah, déggal ma naan Cheikh Ahmed Cissé sax, commentaire boobu moo ma réeral. Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi, lam def mooy woo ministre de l'Intérieur, na ko xam nga lan la, mu ne waa, mu ne ko bul ñu fontoo. Alalu Sénégalais yi ñuy fay policier, lu tax nga jox ko Mame Matar Gueye mi mel ni seeti jinne bu ñu muur muy waaj a sëy? Kanam ngi mel ni suppu pont. Génneel, génneel policier acca. Guddi la policier yi génn këram dem seen yoon. Guddi ñu dem ñibbi ba ko fa. Muy wër naan waaw, li ma dal lu ne Ousmane Sonko laa ko teg. Yaa mën a fen ba pare. Mame Matar Gueye, yow xamul tax nga mën a fen. Yow nga ne Sonko moo wax ne yow yaa ne da ngay kii liste góor jigéen. Yaa mën a fen. Kaay ma wax la lu Sonko wax. Yow yaa mën a duul. Kaay, kaay, dooma rëcc. Mame Matar Gueye, arrêtez de mentir. Kaay, ana lii, déglu li Sonko wax.
C'est une prérogative régalienne. État ak ses structures ñoo koy gérer. Waaye xam naa liste beeg te suñu la nee andil preuve doo ko andil, loolu tegul fenn. Nañu bàyyi loolu. Ñu teg ci ni.
Yow Mame Matar Gueye ngay duul, nga ne Sonko moo wax ne yow yaa ne da ngay publier liste bi. Musta wax loolu. Sonko dafa wax mu ne di wax naan am naa liste te bu ñu la laajee preuve doo ko indi. Loolu la wax ne baaxul, te wax na dëgg. Yow sa preuve foo koy indi? Ci l'islam, l'islam dàq na ko. Ci ban constitution? Ban constitution ci àdduna moo nangu nga jot email rek ne ñii ñooy góor jigéen, confirmer ko ba publier ko? Ban constitution? Sonko li mu wax dafa leer, bul ko fenal de. Fii moom kenn du fi fenal Sonko tama ne fi. Xanaa ma dee de. Ngay dul naan Sonko moo wax ne da ngay publier di tuumaal Sonko. Yaa ngi yàq waxi Ousmane Sonko, nanga ci génn ba set.
Yow da nga yor benn liste. Fii laa la wax, da ngay duul, doo yore liste. Nga ñëw nga ne waaw, suma avocat bi nee na bu jugee Paris. Léegi avocat bi ñëw na Paris, ana liste bi? Du bàyyi fen. Gis nga nag sa fen yi, boo ci boolee Ousmane Sonko moom, na la leer ne moom di nga am ak man sérieux problème. Sérieux, sérieux problème ngay am boo ci boolee Ousmane Sonko. Luy mu naan liste bi. Ousmane Sonko li mu wax lu leer la. Benn nit jug rek taxaw naan am naa liste, bu ñu la laajee preuve doo ko indi, et c'est vrai, amoo preuve. Génne liste bi du preuve. Preuve bi mooy lan moo, maanaam lan moo def liste bi valable, loolay preuve. Mais tu as aucune preuve pour te donner. Mu ni gis naa sa message bi, pourtant wax naa ci pet nga supprimer waat ko noonu. Ñàkk nga fayda torop. Bi nga ko bindee, soo dégloo suma wax, liir naa loo xam ne xam nga ne sa message bi la, mais liir nga ma ko, tontuwuma la rek nga dem supprimer ko. Da nga ñàkk fayda. Chim Munira dafe laay wax, jëlal sa lumière. Kon nga gis ne Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi, li mu wax lu simple la. Li mu wax dafa simple, amoo preuve. Léegi nag maa la gën a ragal. Yaa ko bind, ma liir ko, wax ko, nga supprimer ko. Yaa ngi nii xerawlu ci bunti live. Man moom dama lay tojal moom. Boo defee lu ma neexul, ma tojal la. Gis ngeen beneen bi ñuy jabalusee Ousmane Sonko moo rafetul. Ousmane Sonko dafa wax mu ne statut wérgu yaramu doomu aadama yi, siwal bi amul njëriñ. Léegi ma laaj leen, ñu ne Zal Mbaye am na sida, ñu ne Dabaax am na sida, ñu ne diw diw am na sida, et après? Après Ousmane Sonko nag ne solution laa bindoon balaa may campagne. Ñu ne ko waa, mu ne solution laa indi. Ñu ne ko luy solution? Dégg leen, ma laaj leen ay question balaa may wax propos solution. Yaa tey baax na, ma wax leen solution Sonko bi. Gis nga, yéen ñi amut lu ngeen wax ci seen live yeeg seen plateforme yi, statut wér-gu-yaramu jàmbur du content booy mën a toog di wax. Yéen ñi toog ci live yi di tapoter, statut wér-gu-yaramu jàmbur du entertainment, waruñ koo kafee ka reeyee di ko kaa du kaa. Yéen ñi xam statut wér-gu-yaramu jàmbur nekkul maanaam arme bu ngeen war a utiliser di ko dóoree nit fu mu romb. Pape Cheikh dafa sidda, Cheikh Ahmed Cissé dafa sidda. Déedéet, lii du arme, feebar la. Mën na dal sa baay, mën na la dal sa ndey, mën na la dal. C'est pas que sida da nga bon. Mais ma nii dew ma entraînement ci Sonko laa ne. Suma téléphone bi seetaane na tor nu may wooree ba 5 heures di entraîner, dew ma. Ah, gis nga, islam dafa bëgg sutura. Islam dafa bëgg sutura. Wala tajassu. Man Sonko dafa jàng alquran, bokkut ak premier ministre yi fi jaaroon nga xam ne xamuñ dara ci alquran. Maanaam di gëstu ji sax ci PV bi xam ko am sida sax, islam daf la ko tere. Wala tajassasu. Bokk na ci gëstu ji jàmbur mooy ngay waxtaanee wérgu yaramam, lu ci sa yoon. Nga publier statut wérgu yaramu jàmbur te moom waxut la ko, loolu wor la, danga ko wor. Parce que bi leen gendarme yi di yóbbu police pour ñu seet leen, buñ bañoon rek duñ leen forcer. Mais dañoo nangoo dem, ñu xool leen ba pare, docteur bi xool ko, joxe ko. Ku ko publier, wor nga leen. Danga leen maanaam violence psychologique nga leen jox ci seen xel.
Fu mu nekk Sénégal yëpp xam neen ne diw ak diw am neen sida. Loolu violence psychologique la, psychological violence la. Mais rey nga leen ci société bi. Ousmane Sonko gis lii yëpp ne àndu ci. Wala tajassasu ci baati alquran bi la Sonko taxaw, ndax dafa jàng nag. Wallaay dafa jàng. Nit ñi naan non, waa léegi ku weddi Ousmane Sonko ci lii mu wax, alquran nga weddi, ndax alquran moo ne wala tajassasu. Amuloo sax droit di yóbbu nit di ko seet te bëggut a seet, amuloo ci droit. Au moins que mu am fu mu yegg. Yow mi ma topp, waxal ci Mollah Morgun. Maa ngi lay tontu ne waxuma ci Mollah Morgun. Xamut ma, tuddut ma, waxut ma, awma ci moom benn affaire. Te bul ma ko waxati. Soo ko bindaatee dinaa wax modérateur yi ñu miite la wala ñu bloqué la. Suma objectif du Mollah Morgun. Ci Sonko lay xëy gont ci yendu ci. Bul ma ko waxati. Lan laay wax ci moom? Bu ko fi bindati. Bind nga ko ma dumooy la ba sonn nga nekk di répété ci xaj miite neen la sax far. Luy loolu dinaa jàkkaarloog Ousmane Sonko di wax ci Mollah Morgun. Pour lan ma nga koy may importance di ko wax sax ba ma koy tudd? Sonko seddalee suma xoli tey bi bu ma merloo de. Gis nga état wu wérgu yaramu nit duñ ci àtte jikko nit. Nit ñu bari den foog ne ku am sida nit ku bon nga. Mbon ak feebar bokkuñu. Ousmane Sonko lii lépp la jàng ci alxuraan, moo tax mu waxee ni mu waxee. Gis nga mbon ak feebar wallahi bokkuñu. VIH virus la, condition santé la. Ban bàkkaar moo nekk ci condition santé ci l'islam? Ban tiyaaba moo nekk ci condition santé ci l'islam? Amul. L'islam laay wax de. L'islam laay wax. Condition santé du tiyaaba du bàkkaar. Waa nuñ ci mën a àtte nit ne dafa bon? Am sida taxul ne nit ku yées nga. Mën nga doon góor jigéen di ko def mu bon te amoo sida. Mën nga am sida te doo góor jigéen. Kon lu tax ku am sida ñu askane leen da nga bon? Sénégal nag ñu ci bari ku am sida ñu ne njaalokat la. Moom lu mu doon def ba am sida. Ñu ci bari ku am sida ñu ne góor jigéen la, caga la, fu mu nekkoon ba am sida. Ñu ci bari bu ñu amee sida ñu ne yàllaa ko toroxal, yàllaa ko nangam. Yàlla mën naa yónni ab yonantu, yonantu bi am sida. Waliw yaa ngi sida. Waliw yàlla, gëm yàlla, yàlla méngoo sa lépp. Sida feebar la rek. Feebar ci nattu yi la yàlla di nattoo pour nga gëm yàlla ci la bokk. Feebar la rek. Mais Sénégal nag pour ñoom ku sida yàqu nga, sa àdduna yàqu nga. Loolu xamadi la. Xamadi mooy ku xamul rek. Ndax feebar bi mën na jóge ko ci nit assault la, violé la, walla la feebar mën na nekk. Su boobaa loo def ba am feebar? Nit mën neen koo violé, tooñ ko, muy dem yoonam ñu jàpp ko, violé ko, walla ko sida, kook lu mu def? Dara. Nit ki toog këram, man Cheikh Ahmad ma ñëw ñaan ko ñu may ma ko jabar, ma fekk maa ngi sida, ma wàllu ko ko, jigéen ji lu mu def? Dara. Am na koo xam ne Gàmbi dafa feebaroon, ñu may ko deret, xooluñ deret bi ci laboratoire, ñu yokk ko mu am sida, kook lu mu def?
Ngay sëy ak sa jëkkër, mu dem uti gel, gel ba am ko, mu indi ko wàll la ko sa néegi sëy. Yow loo def? Nga jóge ko ca xay bu sa yaay am sida jur la, nga am ko, yow nga judduwaale sida, loo def yow? Nga dem ci watkat ba toog mu wat la, ka fa jugoon dafa am sida, mu wàll la sida, loo def yow? Defoo dara. Mais Sénégal moom sida mooy sa àdduna yàqu na, sida mooy góor jigéen nga, sida mooy njaalokat nga. Déedéet. Balaa ngeen di juger nit ñi am sida, xamal seen histoire ba pare. Te même boo xamee sa histoire, seen histoire ne góor jigéen moo leen ko jox, doo Yàlla. Adji Mass, gis naa ne ñu ngi la doon gaaruwaale di la tuumaal ci feebar bu bon bi, ne danga ko am ndax diw sa far la. Loolu xeexi internet la rek, mais na nga tontoo moo am élégance. Danga dem ba ci docteur mu xool sa yaram ne yow amoo sida, ña la doon tuumaal kenn du ko def. Toog taal sa live tuumaal gor feebar, lu yomb la. Waaye dem test ñëw wane ne docteur laa jógee, suma test a ngi nii, ñiy tuumaal nit ñi ñu bari duñ ko def. Kon Adji Mass, am nga ndam. Maa ngi lay mastawu, tuuma dafa métti, waaye ba nga demee ba wone loolu mooy tontu bi. Li ci des nag, say ñaari rakk yaa ko moom, foo dóor yàlla na dal. Sa ñaari rakk yaa ko moom. Yonent bi nee na da'watul mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna llaahi xijaabun. Kuñ tooñ bu ñaanee Yàlla, Yàlla dafay nangu. Den laa tooñ, sosal la, nga dem ci docteur ba mu xool la ne yow danga négatif, amoo sida. Boo paree nag jublul ci Yàlla nag, ne diw ak diw ñi ma tuumaal sida, yàlla neen ko am. Ñaanal loolu parce que dafa métti, wax dafa yomb, ñu bari gëmoon neen ko ndax diw dafa am sida, diw safar la. C'est pas normal du tout. Tuuma dafa rëy, waaye ni nga tontoo moo am élégance. Li ci des nag, say ñaari rakk yaa ko moom. Moom awma ñaari rakk, man kurus gu ñuul laa am man. Ousmane Sonko nag tey mu wax lu leer, daf ne ñi ko am ba pare buñ ci jaaree yàq seen njaboot, yàqal seen njaboot. Am na ñoo xam ne tey buñ génnee ci ñiñ tuumaal sida dañuy ñàkk liggéey. Am na ñoo xam ne seen famille dinañ leen abandonné. Am na ñoo xam ne mënatuñoo sëy, te pourtant mën nga am sida di jël sa garab, am jabar te doog ko wàll, te da ngeen di am doom, du def dara. Mais société bi préparé wuñ leen mentalement pour ñu nangu ne Cheikh Ahmed mii am na sida waaye damay sëy ak moom. Ñun pareeguñ foofu. Kon exposé bi pour lan la? Léegi man góor jigéen la, am naa sida, seet neen ma ba ma am sida, ma dem jëli suma garab, duma wàll kenn, war naa mën a am jabar, mais société bi dootuma ci am jabar. Est-ce que yéen a ngi sóoraale lii? Ah dew ma entraînement, wax naa la ko, dew ma. Maanaam médecin toll na foo xam ne kay médecine, man Cheikh Ahmed Cissé mi am sida war naa mën a naan sumay garab, am jabar, duma ko wàll, am doom te du am sida. Médecin toll na fii. Waa bu fekkee ne man ci ñiñ liste laa bokk, man ma am ko, ma génn naan sumay garab, dootuñ ma may jabar. Fu ma ngoro ñu ne laa ilaaha illallaah, ha du baax. Société bi pareegul. Ousmane Sonko xam ne pareegul, mu ne bu kenn publier te dara, waxut bu kenn topp, waxut bu kenn jàpp, daf ne yeewi sutura bi, xaawi sutura bi la bañ. Xaawi sutura bi la Ousmane bañ. Fu mu nekk nii sida bi ñi ngi ci tudd yëpp, buñ génnee seen dëkkandoor yi dañ leen di daw, te seen dépression dafay yokk. Góor jigéen rek dafa métti, nekk góor jigéen dafa métti, parce que da ngay dem ba xam ne Yàlla bëggul ko, yonent bëggul ko, wér gu yaram lu ne di la dal, mu am conséquence, maanaam traumatisme bi ci nekk Yàlla rek ko xam. Moo tax tubaab bi bëgguñ ko leen xas, bëgguñ ko leen wax dara, seen métti rek dafa métti. Yow am sa tuun gii nga war cee day ñu la ciy buux koy, dafa métti, dafa métti. Moo tax tubaab ne bu leen wax dara, seen métti rek doy na. Góor jigéen Bu amul dépression yombul de. Lu leer laa leen wax. Yombul de, surtout nga gëm Yàlla. Ñoom dañu am problème psychologie d'abord. Ngeen war leen cee boole lii. Ñii buñ génnee, est-ce que attan neen lii? Ku ci xaru bum la bett, ku ci génn Sénégal abandon ko bum la bett. Na ngeen xam ne kàddu yi ngeen di yëkkati di ko jëmale ci ñoom du rek ay kàddu, waaye ay bali fetal yuy jam seen dënd bi la. Te wax dëgg Yàlla nag, ku mën a xeex góor jigéen xeexoo njaaloo, naa fekk nga. Yàlla dafa xaramal ñaar ñëpp, tuddee leen fahisha. Indi àtte ci njaalo, indiwut àtte ci góor jigéen ba tey. Boroom xam-xam yi interprété àtte. Kon suñ ko tegee foofu, njaaloo gën a bon góor jigéen. Yow mën nga di katt ci xale yi te doo takk, waaye da ngay bañ góor jigéen, naa fekk nga. Góor jigéen ku ko bañ da ngay bañ njaalo. Fekk yaa ngi tiim jigéen joo takkut di nàmp wala ñu lay nàmpal, ngay màcc ñu lay màccal rek, yaa góor jigéen yee yem ci bàkkaar képp ngeen nekk. Su dee Yàllaa tax nag. Waaye bu dee société Sénégal moom, non, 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 kattante du problème parce que góor ak jigéen la, mais góor jigéen tuune, loolu du Yàlla. Man Cheikh Ahmed Cissé dina nekk di nàmp di yéeg ak a wàcc te daan damay xeex góor jigéen, waaye li ma nekk nag moom xanaa dafa baax. Li ma nekk man, nàmp gi ma nekkee ci digg réew mi dafa baax. Nga xam ne weeru koor yi maa ngi yàkkamti mu gaaw jeex, ma continuer sumay activité ngir mbon gi ma bon man. Man nit ku bon laa. Waaye dinaa xeex góor jigéen. Su laay fi tàkkee nga gis ñoo xam ne seen far yi leen dëkkal, bi leen góor wàccee sa seen taati seddagul, ndox maa ngay siit, ñu naan góor jigéen kay Yàlla daf ko bañ moom kay. Waaye njaalo nag, Yàlla xam naa moom, Yàlla moom da koo bëgg. Bokkaale Yàlla gi nekk ci réew mi, tant tant bu rëy, télé bi yëpp dajee, sëriñ bi di bokkaale, ñu naan est-ce que ak a kawe li sëriñ bi di wax, dégg-dégg la laaj. Waaw, loolu moom du problème. Naa fekk yu bon yi ngeen doon. Man moom dama leen doon ñaan rek ngeen boole ma ci góor jigéen ñi rek, man ma jeexal coow li. Sénégal dem na ba ku wax logique sax ñu ne la yow da ngay faral góor jigéen, di traumatiser nit ñi. Wax dëgg, maanaam soo waxee raison ñu ne non, yow da ngay faral góor jigéen. Waaye léegi dama faral góor jigéen et après? Ci laa bokk, waa dëgg la, après? Après rien. Li may jaay di nga ko jënd wala sa baay jënd ko wala sa nijaay jënd ko wala nga jëndal ko sa jëkkër. Yoroo suma wërsëg, suma diggante ak suma borom doo ko régler. Et après? Man damay jàppale góor jigéen, waaw, damay jàppale góor jigéen. Ci laa bokk, waaw, dama cee bokk. Dama sida, waaw, dama sida. Et après? Damay laaj ci léegi après. Sida naa, góor jigéen laa de léegi. Rien. Gis nga, na ngeen xam ne kenn ci ñun du Yàlla, te kàddu yu ñuy yëkkati di ko teg ñii mën naa yàq seen àdduna, mën na leen a yóbbu ci dee. Dama wax ma ne am na lu ma wax tey ci télé bi, Sen TV, mu ngi nii. Dama ne waa ji daf ne suma diine lislaam daf ma tere tuumaal nit, te li ma koy tuumaal teguma ci suma bët. Ñeneen ñu ci teg seen bët nekk ay seede amul. Mu ne justice nag, justice Sénégal ne ku ñu jàpp teg sa kaw ay tuuma, tànk àttewuñu la ba ne li ñu la tuumaal yaa ko def, teg la daan, dañuy jàpp ne defu ko. Loolu lañuy tuddee présomption d'innocence. Mu ne kon dafay respecter loolu, day respecter présomption d'innocence ba juge àtte. Mu teg ci ne bu fekkee góor jigéen bi ñu lay tuumaal moom nga te nekk ci réew mi, te ñu nekk ci réew moo xam ne àttewuñ sariya. Déglu li mu wax de. Mu ne bu dee góor jigéen bañ lay tuumaal dëgg-dëgg góor jigéen nga, te ñun suñu réew àttewut sariya, mu ne moom li ko war mooy mu sant Yàlla ci lu mu doonul góor jigéen, Ñaanal la Yàlla jéggal la bàkkaar bi, jubal la ba nga ba ko. Yaa ngi dégg? Mu ne bu fekkee feebar bi ñuy wàllante ci kaw tayeef, luwaa bi na jël daan yi gën a métti teg la ko ngir kenn amul droit wàll kenn. Waa ji lii la wax, xoolal xam-xam bi nu mu rafete. Lislaam laa gëm, daf ma jàngal ne luñ tuumaal nit bu ma ko gisul bu ma ko seede. Ña koy tuumaal ñeenti nit buñ ko fekkeewut bu ma ko seede. Nguur gi ma nekk na mu am loi, daf ne kuñ mës a jàpp fekk àtte wuñ la ba pare, présomption d'innocence dafa am, dama koy respecté. Bu fekkee ne nag lañ lay tuumaal yow yaa ko def, maa ngi sant Yàlla ci li ma doonul góor jigéen, ñaanal la Yàlla jéggal la bàkkaar bi, ndax loi bu lay condamné amu fi, ndax du charia. Bu la Yàlla jéggalee bàkkaar bi, na la jubal nag ba dootoog ca demati. Mu ne lu jëm ci wàllu feebar bi nag, nga tey ko wàllu ko sa moroomam doomu aadama te du mës a wér, neen la teg daan yu métti métti, ndax bàkkaar boobu du yàgg Yàlla. Yow mi ñëw na ma bàyyil góor jigéen yi ngay banaliser, maa ngi lay tontu ne bàyyiwuma ko. Sa commentaire leer na, suma tontu leer na, neen jàll ci leneen. Bàyyiwuma ko de, ndax góor jigéen nit la, góor jigéen jullit la. Benn bàkkaar la def te bàkkaar bi suñ gat nekku ci. Yàlla moo moom bàkkaar. Ni Yàlla teree góor jigéen la teree lépp. Mënuñoo baaxal bii bonal bële. Ku ne ci bii ñu bala, ku ne ci bële ñu topp la, mel ni yow dëmm nga. Lii leer na, man fii laa taxaw. Suma position dafa leer naññi. Ku Yàlla tax di xeex, bañal bàkkaar yi Yàlla bañ yépp. Ni ngay xeexee bii, xeexee ko bële. Bu Yàlla taxul nag, na nga xam ne ci tooñ nga nekk. Sa gat nekkul ci nit ku feebar, sa gat nekkul ci nit ku moom tuunam di joxe ñu koy tëddee, sa yoon nekku ci. Man Cheikh Ahmed Cissé moom lii laay wax, neexlewu ma, maslaawu ma, nekku fi mu naa déedéet, man fii laa taxaw. Fii laa taxaw ci mbirum góor jigéen ñi. Xeexuma góor jigéen tey, xeexuma góor jigéen suba. Lu tax? Damay bàkkaar, suma bakkan lay xeexal ba bàkkaar ba pare. Fexe yar suma njaboot ci ñu bàyyi bàkkaar ba pare, door a jàll ci leneen. Mais du ma tiim sumay bàkkaar ba ko di lijjanti bàkkaar yi jàmbur. Su yowmal xiyaam su ma deeyee suma bàmmeel laay dem. Man fii laa taxaw. Man Cheikh Ahmed Cissé fii laa taxaw ci mbiru góor jigéen. Na suma position leer nañ. Léegi nag, wàllante feebar ba ñuy wàllante feebar, lan laa ci wax? Dama ci ñàkk a d'accord, maa ngi ñaan luwaa teg daan yi gën a kaw seen kaw. Lii man tam fii laa ci taxaw. Am sa feebar bu dul wér, wàllu ko sa moroomam nit, mu leer la ne yaa ko tey. Loolu dafa ëpp. Na luwaa dal seen kaw. Waaye tuun gi yaa ko moom, maa moom suma tuun, ngeen dëju ci néeg de def ko ci sutura, suma yoon nekku ci. Ku génn ci mbedd mi nag naan kaay leen ñu nekk góor jigéen nangam di ko propagande, suma yoonang ci, dinaa taxaw ne déedéet. Waaye ku ne la ngay dundal sa bopp sa biir moom dama koy nangu. Mais est-ce que seetlu ngeen ne problème mu góor jigéen bi mu jógee nit ñaa ngi cee jaar di promouvoir njaalo? Bàyyiwu leen xel loolu. Da ngay dégg man moom lëf laa bëgg, man katt laa bëgg, man moom kattama neex, man nangam. Bàyyiwu leen xel loolu. Maanaam problème mu góor jigéen nit ñaa ngi cee jaar di promouvoir njaalo. Jigéen ñi naan dama bëgg góor, góor ñi naan dama bëgg jigéen, te bàyyiwu leen xel sa gravité bi ci l'islam quand même, gravité bi ci weeru koor, parce que rek saytaane dafa nëbbu seen bët ci lii, daganal leen lële. Te njaalo moo gën a bon góor jigéen. Léegi dem na ba bëgg jigéen ndam la, bëgg góor ndam la. Buuba Nduur wax na lu am solo, mu ne jigéeni léegi bu seen jëkkër yi di njaalo ji ci biti, bu dee jigéen la dañuy sant Yàlla bu mu doon góor rek. Su mbir demee ba foofu kay, kon liñ doon daw ci góor jigéen tàbbi neen ci musiba bu ko ëpp doole. Maanaam société bu hypocrite bi yóbbu nañu ci bañ góor jigéen ba daganal njaalo ci suñ xel yi. Ñun léegi nii buñ jàppoon Cheikh Ahmed di laal jigéen, dana noo garaawul ko, waa jigéen la, jigéen la. Seytaane ngi am doole te yëguñ ko di. Ñun ñu concentré ci góor jigéen, jàpp ne Yàlla la ñuy dimbale, te ñu ngi may seytaane doole. Bàyyi leen xel ci li ngeen di def. Bàyyi leen xel li ngeen di def. Moo tax dëgg Den koy xeex ci dëgg. Fi mu nekk ba pare, ma bàyyiloo leen xel dara, yéen toppkati kaay ya. Est-ce que seetlu ngeen ne vidéo Le Motif bu fi génn, góor gi du sol protect, day roof mu dugg directement? Boobu ana sida bi? Ndax da ngeen mus a gis benn Le Motif bu génn ngeen ne dëgg-dëgg waroon naa protéger wu, sida dafa bari? Musu leen cee wax, parce que góor ak jigéen la, c'est bon quoi. Góor jigéen ñëw rek ngeen ne sida. Est-ce que bàyyi ngeen xel Le Motif yi ngeen seetaan yépp amul kenn ku sol sida? Bàyyi leen xel li ma leen wax, yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo bu fi génn, xool ngeen ko te yéen a ngi ko denc. Mës ngeen a gis Le Motif bu borom sol sida, bu borom sol protect? Maanaam man nandite laa, li ma leen di wax yéen a ciy teg seen bët. Mës ngeen a gis Le Motif génn, góor gi sol protect? Déedéet, da ko ciy jàmb noonu. Ngeen di ko seetaan nan ndeysaan Le Motifam bi moo génn. Ndax musoon ngeen a am honnêteté ngeen ne noo lii wóorul parce que laalante bi mën na indi sida? Seen yoon nekku ci, mais comme góor jigéen la, kenn am na sida. Woo, sida bi, sida bi moom kay wàlle bi moom kay, ku nekkul góor jigéen, bu dee góor jigéen ñaa koy wàlle doo ko am. Tëjal sa gàtta noppi. Tëjal sa gémmiñ gi nga noppi, yaa xayti. Mais depuis bu Adamo commencé génnee Le Motif, balaa Le Motif bi Kocc di ñëw yëpp, Le Motif yi ngeen gis, même jabari jàmbur, même jabari jàmbur bàyyi jëkkëram du sol protect, même jëkkëri jàmbur du sol protect. Le Motif yëpp, man yi ma seetaan yëpp, dama mën a seetaan nag, wax dëgg Yàlla, man moom suma bopp rek laay waxal, waxuma kenn. Man dama mën a seetaan. Yi ma gis yëpp, ñaari yoon laa gis nit sol protect. Ñaari yoon laa gis nit sol protect. Waaye yéen itam seetaan ngeen, parce que ñun ñëpp a nekkoon Kocc. Biñ tëjee Kocc, ñu bari namu neen Kocc, neen waxante dëgg ak bébé porno. Namoon neen ko, dañuy dem, dañuy seetaan, ñun ñëpp dañuy seetaan. Mais dama leen bëgg a wax ne bébé porno, Kocc Barma, yooyu yëpp namoon neen ko. Parce que da ngay dem dugg doo gis dara, affaire bi ne bum, ma ne oh là là, ndaanaan daanu na, waaye ndaanaan mënatut a seetaan. Xoolal li nekk ci dëkk bi, ñun ñëpp a ko xam. Xam ngeen bu baax li may wax. Mais Le Motif bu génn rek protect soluwul boobu, ndax yaakaaru leen woon ne sida dafay wàlle? Mus ngeen a wax ci sida? Non. Pourquoi? Parce que góor ak jigéen la. Parce que góor ak jigéen la. Te Sénégal, ma wax leen dara, dama leen koy wax nag, du leen neex nag, mais kenn du ko mën a teggi. Mu neex leen, mu naqari leen, yéen ak góor jigéen ñeeg lesbiennes yéenay ànd Tuubaa màggali. Mu neex leen, mu naqari leen, yéen ak góor jigéen ak lesbiennes yéenay ànd Tiwaawan gàmmo ji. Mu neex leen, mu naqari leen, yéen ak góor jigéen ak lesbiennes yéenay ànd Medina Baye gàmmo ji, Njaasaan gàmmo ji, yéenay ànd Laayeen appel, yéenay dugg ci jumaa ji julli, yéenay jàngandoor alquran. Mu neex leen, mu naqari leen, yéen ak góor jigéen ñay wootee ndoor élection, yéenay toog di waxtaan. Mu neex leen, mu naqari leen, foofu la Sénégal tollu. Gëm leen Yàlla. Di nga jël sa doom yóbbu ci daarab alquran, ustaas ba nga ko jox bu ko màccloo awra dina ko moleste, te moo koy jàngal alquran Yàlla ji. Lii ma leen wax nii, lu ma xam la, teguma ko ci man la neex.
Pape Cheikh Diallo comme yaakaar du sëñ Fallou Awa Bousso. Demut Màkk, demut Touba di ziyaare. Damay laajte rek, Dabaax kuñ ko tuddee du Maam Alaaji Abdu Dabaax, fu muy dem gàmmo du Tiwaawan. Zal Mbaay kuñ ko tuddee du Serigne Saliou, fu muy màggali du Touba. Damay laajte rek. Keneen ak keneen dëkkut Medina Baye, am nañu bokk Laayeen weerooguñu. Keneen ak keneen ak keneen, ba tey jàppaguñ chrétien, ba tey jàppaguñ ko amul diine. Ñiñ jàpp yépp ashhadu an laa ilaha illallah la ñuy wax wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Am neen ay sëriñ. Ñiñ jàppagum yépp nag ñépp laa ilaha illallah la ñuy wax, dañuy julli, dañuy or, dañuy dem Makka, dañuy def lu baax, seen yaay la ñuy dimbale, dañoo bëgg seen yaay. Ñoom de leen jàpp ñuy juutoo ko juutal. Gisaguma chrétien de, gisaguma fi chrétien James wala Robert, gisaguma ko. Te bis buñ duggee ci lesbienne ni ngeen xam ne li ma leen wax dëgg la. Yéen ak góor jigéen yi yéenay ànd màggal, yéenay am ànd Tiwaawan, yéenay ànd Medina Baay, yéenay ànd Laayeen appel ba mu neex ngeen jullee ndoor, yéenay ànd supporter ji Sénégal. Su ma wax nag duy neex moom, wax dëgg Yàlla, su ma wax moom du neex moom. Yéenay ànd fu ne de, wax dëgg Yàlla. Léegi nag comme yéen ak góor jigéen yéen a bokk sëriñ, su ngeen waatee ñu waat, su ngeen teralee seen yaay ñu teral seen yaay, su ngeen demee gàmmu ñu dem gàmmu. Du ngeen seetaat seen nekkin ak ñoom. Seetaat leen nekkin wi. Wil kii naan ma chrétien yi bariwuñ. Ah, bari moom taxut lu bon bari fa moom, wax dëgg Yàlla. Loolu moom du tontu. Ay chrétiens yi bariwuñ. Chrétiens yi am na góor, am na jigéen di. Foofu baaxut, fi nga jàppandu baaxut. Ça veut dire que kon ñun suñ bari gee tax ñu am góor jigéen. Ak kon ana l'islam lu ñuy jëriñ? Foofu baaxut, génnal foofu, dégg nga. Lii du mbirum nombur, mbirum gëm-gëm la ak jëf. Foofu baaxul. Foofu baaxul, dégg nga. Chrétiens yi sax am na lesbienne, am na am na góor jigéen. Waxuma amuñ ko, dama ne ñiñ jàppagum chrétien amagu ci. Dafay dëggal li ma la wax ne rek, yéenay ànd màggal, yéenay ànd gàmmu, yéenay ànd laayeen, yéenay ànd fu ne. Parce que Serigne Saliou leen ko tuddee, kii maa la Abdou Dabakh. Pape Cheikh, xam nga nuñ ko tuddee? Cheikh.